Bind nañ ko, waaye ñetti laaj la ma laaj. Gis nga interview bi su audition bi su guddee maa ko guddal. Audition bi mënoon na durer 15 minutes. Audition bi mënoon na durer 15 minutes. Ndax doyen des juges ñetti question la ma laaj. Mu pare, substitut procureur ne dafa am ay laajam. Ma ne ko duma tontu say laaj, ndax parquet boo xam ne ci complot la dëkk, duma ko tontu. Te dinaa la wax fan ngeen complot yi, naa la ci jox ay preuve. Mu lem ay bagaasam toog ca la ca pare. Kon interview bi mënoon na yem foofu, audience bi mënoon na yem foofu. Man maa ko yokk, maa ko guddal, parce que it li ma waroon wax, il fallait ñu bind ko ci dossier bi. Lan laa wax doyen des juges? Te dinaa tëjee nag ay laajam. Li ma ko wax mooy dossier bii lañ ma ciy jiiñ dara amu ci, ay kàcc neen la. Te yow doyen des juges, yow bi ma inculpé, boo amee ay preuve teg ko ci table bi. Parce que xam nga ak droit boo mën a jël, muy droit canonique, li ñuy wax droit wu diine, diine chrétienne comme diine jullit, muy sax suñu aada ñun, muy droit bi ñu yor, kii ñu ki tuumal mooy andi preuve, waaye di ko ñu tiimal mooy andi preuve. Su ma duggoon ci bureau mu andi ay preuve teg ne ma lii de wane na ne da ngaa def li ñu la tuumal, kon wax ji jeex na bu yàgg. Waaye amul benn preuve, benn preuve boo xam ne doyen des juges génne na ko wala procureur ne liñ la tuumal lii la, amut. Du benn preuve, du lu ñuy xool, du lu ñuy dégg, du lu ñu bind. Zéro preuve, un dossier vide. Bu amee preuve na ko génne. Amul benn preuve lu dul déclaration plaignante bi. Génnewul preuve. Naa ci dellu si nag. Benn preuve génnewu ko. Waaw. Ma ne ko nag bu ngeen amee ay preuve, ana preuve yi? Parce que loolu day tax mbir mi gaaw. Dañu naan wàcc daanoo ci gën a gaaw. Man de su ma jiiñee nit dara, bu ñu nee këtt ne jonn, ma génne samay preuve teg. Ma ne ko nag comme amu leen benn preuve, dossier bi 2021, 8 mars 2021 biñ may inculpé, la ma bindoon ci dossier bi mooy li ñu wax yépp weddi naa ko, xaw ma sax lu niroog loolu. Li ñu wax yépp weddi naa ko, xaw ma lu niroog loolu. Waaye yow ma ci loolu de, ma ne ko en plus de ça nag, dossier bi ab complot la, te complot bi ji ci nekk diw ak diw ak diw ak diw la. Kon dossier bi ñaari branche yooyu la. Dama bëgg Sénégal yi déglu ma bu baax. Dama di kuñ doon jiiñ ba far tey man maa wëlbatiku di jiiñaate. Li ñuy wax l'arroseur arrosé. Man lañ doon jiiñ ba far man tey man maa wëlbatiku di leen jiiñ. Waaye Sénégalais yi laa bëgg ñu déglu li may wax nii. Man mi ñu jiiñ, ñoom andiwuñu benn firnde, benn preuve ci liñ ma jiiñ. Man mi leen jiiñ dama andi ay preuve teg ko ci table bi. Lan laa leen jiiñ? Dama leen jiiñ ne complot la boo xam ne ñoom ñoo ko organisé. Su ma nee ñoom nag, dinaa lim ay nit fii yoo xam ne ñoom ñëpp seen loxo dafa takk répp ci complot bi. Nee naa leen complot bi Serigne Bassirou Gueye, ancien procureur de la République, mi ngi ci. Daanaka moo ci ëpp sax ay agissement. Ki ko jàppale dëgg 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 ci li mu doon def mooy commandant Abdou Mbeng. Tey defe naa colonel la, waaye jamono jooju commandant la woon. Ka ca tegu te loxoom takk rip ci complot bi mooy général Moussa Fall, nga xam ne tey moom la ñu dénk lépp luy gendarmerie. Moo tax mbir mi jaral ko lu ne. Fi mu ne nii gendarme yi ne woon ci bàmmeel sax génne nañ leen, soxla leen tenue. Moussa Fall Ñetteel bi di maître Gabi Sow, maître fàtte naa tur bi waaye Gabi lañ koy woowee, moom mooy juróomeel bi bokk. Ñu teg ci maître Dior Diagne bi nga xam ne ci lañ ma wax soxna la ci Antoine Diome. Bu leen fàtte ni Antoine Diome it lu ne mu ngi koy daj ci mbir mi, bañ na ba moo dem jël ay waa BIP ne mooy aar ndaw sax di ko rawale. Tey ma nga Saly, gannaaw suba mu nga Dakar, gannaaw suba mu nga fële. Ñu teg ci Mamadou Mamour Diallo mi nga xam ne loxoom takk na ci rib. Waaye ñooñ ñépp boo leen dajalee nag, seen digganteeg Macky Sall mi ne ci gannaaw, lu juge war a mën a lu ñëtu la te teg ko fi ma teg nag. Li ma wax mooy Yàlla dafa def ñoom bi ñu commencé ba léegi, lu ñu nas rek Yàlla génne loo xam ne foogewuñ ko. Déjà ci dossier bi rek ak niñ ko traité, am na élément yu bari yoo xam ne nekk na ci déjà, naa ci dellu si. Waaye Yàlla dafa def bi coow li amee, gendarmerie nationale ci njiitalu général Jean-Baptiste Tine, comme coow li dafa bëri woon ba gendarmerie nationale jaxasoo ci, mu am coow ci biir gendarme yi, général Jean-Baptiste Tine bi nga xam ne moo ne woon haut commandant de la gendarmerie et directeur de la justice militaire dafa.